Kii day nekk fële, kii nekk fële, jotewuñ dara. Waree su te ñëw tabax jàkk foo xam ne xabroo fa nekk, waree su te ñëw ab xabru ñi dugal ko ci biir jàkk, lu ci nekk dafa xaraam. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na: laana allahu alyahuuda wannasaara ittaxadu qubura anbiyaihim masajid. Yàlla rëbb na yahuud yi ak nasaraan yi. Lu tax? Nee na dañoo jël seen xabru yonent ya ak nit ñu baax ña def ko ay jàkka, ay jaamukaay Yàlla. Yàlla rëbb leen ca loola. Kon nag loolu jullit yi it loolu dañ ko war a wattandiku. Léeg-léeg nga dégg ku lay wax ne nag xabru yonent bi alayhi salaatu wasalaam de dañ koo denc ca biir jàkka ja, waaye loolu amut. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam kenn denc ko ci biir jàkka. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci néeg Aïcha radiallahu taala anha ca lañ ko denc, mu nekk foo xam ne bokkul ak jàkka ji, jegewut ak xiblab jàkka ji sax. Denc fa Abu Bakar, denc fa Omar. Ñu ñëw ba ci atum 68 ci gàddaay gi, Abdul Malik ibn Marwan ñi yokk jàkka ji, ñu ne nañ ko yokk ba mu tiim xabru yi. Jamono yi Omar ibn Abdul Aziz mooy xalif, mooy gouverneuru Abdul Malik ci Madina. Mu bind ab leetar yónni ko, yónnee ko ko, ne ko léegi yokk leen jàkka ji te dugal xabru bi ci biir. Omar ibn Abdul Aziz woo boroom xam-xami Madina yépp, jàngal leen leetar bi. Biñ ko déggee ñoom boroom xam-xam yépp ñu àndandoo ci du amul exception ne loolu duñ ko seetaan, daganut, daganul ñuy dugal xabru bi ci biir jàkka ji. Kële buur la, boroom doole la, mu ne li ma wax mooy am, ñu daal di koy yokk dugal ko ci biir. Noonu la loolu amee boobu ba léegi nag ñi bàyyi ko noonu, ndax mbir dana doon loo xam ne du noona, waaye soppi ko it day indi fitna ju gën a rëy. Booba ba léegi boroom xam-xam yi ñu bàyyi ko noona di ko seetaan, te jàpp naa ne noonu rek lees koy mën a bàyyi. Waaye la ñuy jariñoo foofu mooy njuumte du nekk dalil. Diisul fekk ku juum nga ne nan def ay njuumte ndax diw juum na, loolu kenn du ko def, lislaam santaane loolu, bëgg loolu. Njuumte la lu amoon, te it Yàlla dogal na ñi Yàlla teg béréb boobu ci seen loxo aar nañ ko tey kaaraange goo xam ne ñiy julli mënuñoo julli jublu ci xibru ba, doomu aadama mënta dox di ko wër, diisut bàyyi nit mu fay taxaw di tàllal ay loxo. Aar nañ lépp lu jëm ci wàllu pas-pas ba la ñuy ragal ci xabru bu nekk ci biir jàkka wala mu jege ko, loola lenn du fa am. Loolu kaaraange ak sunu borom tabaraka wa taala ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Wallahu aalam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Barakallahu fiikum.
Jazakum allahu xayran cheikhana. Kii mi ngi tudd Sëriñ Mbàkke Silla di woote Tuuba. Nee na moom daal dafa bokk ci say soppe yi te Yàlla dongu tax. Nee na nag dafay jàng ci téere fiq yi fi nekk ci Sénégal, ñuy wax ni fala tajuuzu salaatu inda alquburi la fardan wala naflan. Continue ci ibaara ba mu gudd, mu ni loolu nu ko lislaam di dégge.
Alhamdulilah, Sëriñ Mbàkke Sylla moomee ca Tuuba ak mboolem mbokk yi feeñal seeni cofeel ak seeni ñaan ak seeni ittewoo, Yàlla na sunu borom tabaraka wa taala boole ak cofeelam te boole ñu defal nun ñëpp tawfiq. Laaj boobu yi nga xam ne da nga ko wax ci kàllaam ak arab, mooy li mu wax ne da koo gis ci téere yi nekk fii ci Sénégal, te loolu mooy téere yi nga xam ne dañoo nekk ci njërum al imam Malik. Li mu wax noonu mooy daganul ñuy julli fi bàmmeel, moo xam jullit farata la wala jullit naafil la. Ok, noonu la nekk ci téere bi. Su ko defee nag loolu mu jaadu ñu dégg ko. Julli fi bàmmeel mooy lan? Mooy ñëw ba agsi ci bàmmeel bi, moo nga di ko dàkk di jullee foofa fa béréb ba ci boppam. Loolu moom dañ koy tere, boroom xam-xam yépp dëppoo nañ ci tere loola. Bàmmeel ku fa ñëw ba agsi ci boroom foofa, la nga ko war a def moo di ñaanal ko. Soo ko ñaanalee day boole nga aw yiw wu bari, def nga li nga xam ne mooy sunna, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo digle ñu ziyaare ay xabru gannaaw boo xam ne tere woon na ko, kon ziyaare gi moom digle na ko. Mu wax ne loolu dana tax nit ki fàttali ko àllaaxira, kon loola lu baax a baax a baax la. Soo fa taxawee nag ñaanal ko boole ca, Def nga lu dëppoo la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam santaane. Kon sa jëfe sunna googu yi am nga ca tuyaaba. Ka fa tëdd itam sa ñaan googu yi mën naa doon loo xam ne lu koy jariñ la, ndax ñaan day jariñ ka nga xam ne dafa génn àdduna comme ni muy jariñe koo xam ne dafa nekk fii ci àdduna. Léeg-léeg nag am béréb boo xam ne dafa jege akub xabru te du xabru ba. Lu mel ni léeg-léeg nga gis ay jàkka yoo xam ne dañuy rob ay nit ci ab koñ wala ci kuurub jàkka ja wala ci biir jàkka ji, waaye fekk am na li ñu tudde xaa'il, muy ab miir wala aw sàkket wala lu mën a doon loo xam ne dafa dox diggante xabru ba ak jàkka ja. Su boobaa ka nekk ci biir jàkka ja di julli duñu wax ne day julli fa xabru ba, ndax xabru ba feneen la nekk, jàkka ji nekk feneen. Lu dul nag su fekkee xabru ba nag daa nekk ci digg jàkka ji moom, nga xam ne nit ki mënut a jóge fenn ba du ko jublu. Su nekkee ci digg jàkka ji te mën su ko sàkkal benn pexe it, nit ki day seet ci biir jàkka ji ab koñ boo xam ne fa lay jullee, na góorgóorlu daal ba xabru bi moom bu mu ko def xiblaam, lu dul su fekkee ne ab miir dafa dox seen diggante. Loolu daal mooy li ci mat a dolli ci masala bi ñu xam ko, ndax su ñuy julli fa bàmmeel ya rek ñu bare bari dañ koy dégg ne fépp foo xam ne bàmmeel jege na fa wala mu nuru ne ña nga bàmmeel baa nga béréb sàngam rek gisatu fa mën a julli, waaye fekk mbir ma nag demewul noona.
Waffaqakum allahu cheikhana lima fihi alxayr wassalaax wa baraka allahu fikum.